Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Impact. Tey mu yemook épisode 28 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu seetlu ni Prince moo ngi def lépp lu mu mën ngir rek amaat confiance su jabaram, ndax rek ki nga xam ni moo di jabaram fan yi yépp amatul woon ci moom confiance ndax li mu ko doon gis ak Maada. Mu mel ni nag Prince doxalin bi nga xam ni moom la jël jamono ji daf ko waroon a yàgg a def, ndax dara gënul am solo ci couple lu dul confiance. Ba tax na nag muy jabar muy jëkkër, képp ku ci nekk yow yaa war a def rek li tax sa morom am ci yow confiance, ndax confiance moom mooy dundal li nga xam ni moo di couple. Ndax mbëggeel donte nag am na te confiance amul, couple boobu du jug ci ay jafe-jafe. Mbëggeel nag donte bariwul, waaye confiance bu dee am na rek couple boobu day dem ci kanam a kanam. Ba tax ku ci nekk war na jéem rek di dox ci loo xam ni moom mooy tax sa morom am ci yow kóolute bu doy. Mu mel ni nag Adja moom it xam na ni li nga xam ni moo di jalousie moom moo koy pousser à chaque fois ci rek muy xuloo ak jëkkëram. Ba tax moom it nag bëgg na changer doxalin, bëgg rek daal di contrôler sa jalousie ba nga xam ni rek dootul fitnaal jëkkëram comme ni mu ko doon defee. Jalousie itam nekk loo xam ni moog mbëggeel ñoo ànd, waaye comme li ñuy wax rek, tout excès est nuisible. Mu mel ni kon lépp lu ëpp rek day daal di yàqu, rawatina nag li nga xam ni moo di fiirange, ndax fiirange moom bu bëree rek dalay sonal te it nag du def rek lu dul yàqal. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di mère Fatima. Moom nag dafa mer ci ni nga xam ni noonee la ay doomam di doxalee, ndax ku nekk xam na ni Issa Diouf jamono bi mu génnee ci prison bi, ki mi nga xam ni mooy mère Fatima di seen yaay yëgaluñ ko ko lu dul ki nga xam ni moo di Moussa ak ñeneen ñi dañuy génn di dem di lijjanti saa ñu boole ko ci. Te amaana bu ñu ko ca boole woon, li xewaat tey ji yépp du ci xew, ndax ku nekk xam na ni yaay dafa am doole ci njabootam. Loolu nag merloo na ko, ndax yaay bu neex boo sañoon say doom lépp lu ñuy xëy wala ñu cay gontu da nga koy yëkk ba mën leen cee taxawu. Ñu gis ni nag Moussa moom loolu rek terewu ko ba tey, moo ngi engagé wu tey nag topp yoonam ngir rek daal di setal ki nga xam ni moo di frère am di Issa Diouf ngir mu mën a génn ci kaso bi ak ñu teggi tuuma bi nga xam ni dañu ko koo teg te ku nekk xam na ni laalewu ca, muy lu métti nag ndax tuuma dafa nekk lu doy waar. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Aminata moom jamono ji dafa lëkkaloo ak papa maître Mbeng ngir daal di libérer Issa Diouf. Mu mel ni nag maître Mbeng rëccu na lépp loo xam ni teg na ko Issa Diouf, ndax tey jii bu dee condamné nañu ko moom ay loxoom génnu ca, ndax maître Mbeng moom moo doon défendre famille Gradel. Tey jii nag lépp lu nga xam ne defoon na ko bëgg na koo dabuwaat, ba tax nag mën nañ njortu ni bii paa rek dina fexe ba génnee Issa Diouf, ndax maître Mbeng li ñu naan l'expérience fait la différence, loolu la ëppalee ki nga xam ni moo di Aminata, ndax moom dafa yàgg ci li nga xam ni moo di liggéeyu ko avocat, te gis nañu ni tout sa carrière mosul rek daal di ci lajj bépp procès boo xam ni am na ko rek moom moo cay génn ak ndam. Ñu jàll ci Issa Diouf, moom nag ba tey li mu gisoon Aminata ak beneen góor moo ngi koy métti, maanaam góomu xol la ko def. Mu mel ni nag déception amoureuse noonu rek lay manifester ci doomu aadama bi, ndax Issa Diouf ak Aminata tollu woon nañ foo xamante ni ki nga xam ni moo di Issa Diouf masul xalaat ni Aminata dina def loo xam ni lu ni mel la. Ba tax nag tey jii li mu gis métti ko torop, waaye Wolof Njaay day wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, te Issa Diouf ak Aminata ñàkk waxtaan moom moo am ci seen diggante. Waaye bis bu Issa Diouf nangu woon a déglu Aminata rek, yaakaar naa rek lépp loo xam ni moo ngi ko doon souffrir dina deñ, ndax li mu gis bokkul ak réalité. Ñu jàll ci Angel, moom nag dafa nekk ci ay jafe-jafe jamono ji, ndax rek dañu ko bëgg a déloger ci café bi nga xam ni fa la nekkoon. Loolu nag li ko waral rek mooy parti boobu dafa bokk ci fi nga xam ni mooy terrain bi Mayik war a jox doomu président bi. Loolu nag tax mu daal di dem attaquer Mayik ngir rek xamal ko ni foofu du fa mës a jógee, ndax moom daf foofu rek la yàgg di liggéeyee te it nag foofu rek la xam. Ci noonu nag Mayik assuré na ko rek ni dina ko foofu noonu du fa jógee, te it nag dina def lépp ba mu jotaat ci suufam. Ñu jàll ci Mayik ba tey, moom nag dafa mel ni rek dafa bëgg a topp Thierno Seydi ci li mu bëgg, maanaam utiliser ko ba am lépp li nga xam ni bëgg na ko. Waaye heureusement ba ki nga xam ni moo di Prince moom am na xel, te it nag xelal na ko xel boo xam ni bu ca toppee rek dina ci génn ak jàmm. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Mélanie Gradel moom nag état bi nga xam ni ca la nekk te mooy ci lali hôpital bi mu tëdd.
Gën na koo rapproché ak doomam di Jessica. Bu mel ni nag li ñu naan rek, Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Tey jii Mélanie Gradel état wam tax na rek li mu yàggoon a bëgg mbébét ko te mooy daal di juboo ak doomam Jessica, amu ko woon. Tey jii nag état bi nga xam ni ca la nekk defaral na ko ko. Ba tey moom Mélanie ci lali hôpital bi nga xam ni ca la tëdd, moo ngi fa rek di xalaat doomam. Mu mel ni Franck ba tey moo ngi ci xelam, te it nag bu sañoon lépp li nga xam ni Franck bëggoon na ko dund ak moom, Franck dellusiwaat ba mu dund ko ak moom. Waaye nag Olof Njaay day wax naan rëccu dina fekk jëf wees. Ba tey it li nga xam ni moo di présence famille wam, muy yaayam ak doomam, mel na ni moo koy yokk doole ba tax nag am nañu yaakaar ni ci lal bi mu tëdd dina fa jóg ak jàmm. Ñu jàll ci Aminata ak papaam. Ñoom nag mbirum Issa Diouf, gannaaw bi mu leen xaajalee, boolewaat na leen ba ñu nekkaat benn. Mu mel ni jàmm dellu siwaat na. Loolu nag la tubaab di wax naan après l'orage vient le beau temps. Olof Njaay di wax naan gannaaw ay jàmm. Ñu jàll ci maître Mbeng. Moom nag waxtaan na ak Samake nga xam ni moom rek moo leen mën a jàppale ba Issa Diouf daal di génn. Maître Mbeng nag lépp loo xam ni mën na ko moo ngi koy def ngir Aminata xam ni rëccu na lépp li nga xam ni moom moo passé. Ñu jàll ci Thierno Seydi. Moom nag mu ngi nettali ki nga xam ni moo di Mayik lépp loo xam ni defoon na ko ak fépp fi nga xam ni fa la jaar ba nag nekk ci ginnaaw li xew lépp. Waaye heureusement ba ki nga xam ni moo di Mayik déglu na conseil yu Prince ba tax mu daal di enregistré lépp li nga xam ni Thierno Seydi moo ngi ko doon wax. Ci noonu nag Mayik moom jaaxal na ko, waaye nag mi ngi def comme si enregistré wul, mu ngi def comme si rek moom ba tey ki nga xam ni moo di Thierno da koy utiliser. Thierno nag fexe na ba mu daal di signer ay papier, waaye nag loolu yëpp amatul njëriñ ndax ki nga xam ni moo di Mayik enregistré na ko. Mu mel ni nag kon c'est la fin pour ki nga xam ni moo di Thierno Seydi. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu waneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.